Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di ñaanal waaye dawlu Yàlla yëral te xaarle àjjana, di ñaan ñi nga xam ne tëdd si l'hôpital, Yàlla fëgg seen bopp, waaye duñu fàtte ñi nga xam ñoom la caabi féete ginnaaw, Yàlla suñu borom dimbale ma delluwaat suñu biir. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew yi ak ñi nekk ci réew mi yëpp, di leen ñaanal jàmm, di baaluwaat ak ñëpp ci weeru koor gi. Tey rek dafa am loo xam ne moo ñu fi dajale, muy kat, muy lan? Muy làmb ju am solo, ñu ànd ceeg seen production, mu jëm si bis bu am solo, teg si mise yi tamit bu am solo. Mi ngi si teg juróomi nag, ñu ni fa la yem, mu toftal si nga xamante ne nii mooy 10,000. Muy kan? Muy seen. Waaye yaakaar naa ni daa jël drapeau bi duppee ko ñu am solo. Bu nee saltige bu mag bi rek, waagaan seen bu jaxaaw rek, yaakaar naa ni doy na. Waaye da see toftal ki nga xamante, ñi nga xamante ne nii, yaakaar naa ne mooy ñi nga xamante ne nii mooy les volontés des jeunes, muy ñoo xamante ne nii ay ndaw ñu am jom lañ, ndam ñu am fulla ak fayda, ndam ñu réew mi yaakaar. Ñu lu def lu bàyyi ki nga xamante ne nii mooy seen, mu daal di nuyoo, ñu daal di xuus li nga xam ne mooy waxtaan bi.
Asalaamaaleykum, asalaam monde entier. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu ñëpp, di baalu ñëpp ak di leen baal ak di naan di jaale aussi suñu benn papa boo xam ne dafa wàññeeku biig. Ñu ngi koy jaale, yal na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, muy papa Moustapha Sène. Ñu ngi koy jaal mbépp doomu Bakak yëpp, ñu ngi la koy jaal. Di nuyu sama mbokk yi fi nekk yëpp, muy les parrains et les invités. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu mbokku téléspectateurs yëpp, di nuyu doomu Ngoy yëpp ak monde entier, surtout fi ma nga xam ne fa laa juddoo, muy Bakakak. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, ne leen seen doom a ngi nii dugaat ne ci métier bi nga xam ne moom lañ ko xamee woon. Maa leen di talal loxo yéen ñëpp, ngeen dolli ñu ay ñaan. Jërëjëf.
Waaw, seen bu ñëwee nga xamante ni mooy initiative bi, parce que yaakaar naa ni nga jëm si troisième jour Korité ak quatrième jour Korité, ñu di nga taxawal benn initiative bu am solo, dajalewaat ki nga xamante ni nii mooy village Bakakak ñëpp si bis bi nga xamante ni moom nga jëm, muy yaakaar naa ni troisième et quatrième jour bi, comme ni nga waxee. Wàccaay beeg préparation bi fos toll?
Merci beaucoup. Côté boobu moom, dama yaakaar ne lamb Bawol, ku ne lamb Bawol rek xam nga moo ci. Du nekk loo xam ne dama koy kii, tam naa ko. Nee na ni ñuy waajewaat laay wax, ni ñu doon def la ñuy defaat. Buum ca boy boy ga, amul dara luñ ciy ragal. Ba barki dem rek, yaakaar naa bi may wax ak yéen, maa ngi woon avec le commandant de la brigade de la gendarmerie de Bambey. Document bi fa la jóge, lépp luñ ci war tamit servir nañ ko lépp ba mu mat. Ma koy gërëm, di gërëm le président du CDG de Bambey, di gërëm aussi monsieur le maire et le commandant et le sous-préfet de Ngoy. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, ay monsieur le maire Elifane.
Bu ñëwee si côté sécurité yow nga wax, ban message ngay lancé ñi nga xamante ne nii mooy say am di jàmm, say fans ak ñi nga xamante ne nii ay njabootu làmb la di wër la wër la wuyu si?
Waaw, permettez-moi avant tout may remercier sam fans club, ndaxte depuis 2006 ba léegi bu ma jógee dañuy ànd ak man. Am na ñoo xam ne tey fa ñu nekk mosuñoo dugg Ndakaaru, mais kenn ku ne li nga war yaa nga ca, yaa ngi koy def. May remercier le président d'organisation muy Assane Sène Gac li Fimela, maa ngi koy remercier, di remercier Daouda Thiaw aussi, dina remercier ñëpp. Côté boobu Babacar, damaa yaakaar ne tey lambu Bawol moom, boo ne seen ndaw yi sax xam nañ kuy seen, muy mag ak xele. Koo ci ne ker seen laa bëgg a dem, foo taxaw Bambey nga ne seen production, xele yi ndaw yi sax mën nañ laa yóbbu sama kër. Ndaxte lii may def nii, en 2006 bi ma koy def, samay famille nanguwuñ ko woon, mais lépp lu ma am tey lamba ma ko may, lu ma xañ tamit, lu ma amul tey lamb moo ma ko xañ. Bépp kuy doomu Ngoy tey xam nga ci lam nga ma xamee, lépp lu ma am tamit lamb moo ma ko may, waaw.
Waaw, ñu dégg, ñu gis la nga ñëwaat ko suñu nga xamee lu nga boog ni nga ko waxee boog ñëpp luñ la xamee muy làmb ji, parce que yaakaar naa côté Baol boo nee seen ñëpp xam nañ ko.
Nga toogoon lu yàgg ñëw si làmb, nga ñëwaat ñu indiwaat lii. Ñu des nga gis drapeau bu njëkk bi nga jagleel ko ku mel ki mel ni saltige bu mag bi di Waagaan Seen. Initiative boobu lu la si inspiré woon?
Non, Waagaan kooku maag moom mburu ak soow la. Kooku xoyal tuur xoyal wala xoyal naan rek la. Sama diggante ak Waagaan buñ ko waxee du jeex fii ba suba. Kooku mooy man maay moom ak maam Thierno Birahim mii mooy suñu mag, du suñu kilifa. Tey amul luy fanaan ci Waagaan te fanaan ci maam Thierno, luy fanaan ci maam Thierno te fanaanul ci man, wala mu fanaan ci Iba Sarr. Kooku moom suñu borom moo def sama diggante. Kii sama rak la, Ablaye Faye, ki ma tuddee volonté des jeunes ñi nga xam ne ñooy deuxième drapeau bi. Ñu nag gone yu ma nawloo, jeunesse bu am jom, nga xam ne population Ngoy tey bu ñu xoolee ci ñoom rek ñu bëri dina avancer. Man bu may parrainer nit, xooluma parrain ngir xaalis, damay xool parrain ngir statut bi nga xam ne moom la am, li nga xam ne mën na ko apporter population bi, moo tax ma ànd ak la jeunesse de Ngoy. Aussi man lii may def nii dafa am lu bari lu ma ci bëgg a dugalaale, muy ay couverture universelle yaa xam ne depuis état moo war a def loolu. Man xaaruma état, man lépp lu may def dama ko jël sama à ma plein responsabilité, bëgg cee dimbale ay doomu Ngoy. Ma koy commencé nag dëkk bi ma juddoo, bëgg faa def ay couverture universelle ba képp kuy doomu Ngoy nga gis sa bopp. Te dama koy continuer di ko lawal ba 54 villages Ngoy. Mission boobu mooy li ma jël, initiative boobu moo gën a tax tey ma woo leen fii. Mu nekk le 3 ak le 4 jouru làmb ba, dinañ gis làmb mos dëgg am Bawol. Boobu moom dama koo pare, may lancer appel yëpp fu mbëru mbapat nekk wala autorité, ñu ngi la fay woo, surtout autorité Bambey, waa Ngoy Ali Sile ñëpp, bàyyuma kenn, ndaxte bu ma limee du ma mottali.
Bu ñëwee si li nga xamante ne nii mooy lutte simple, bu ñu nee lutte simple bi, yaakaar naa ni ñu wax ambiance, wax woykat, wax tambour major. Côté ambiance, loolu si mën a xaar?
Ambiance lu bëri, lu bëri ñu ngi ciy xaar, ndaxte kii sama rak la, bâtiment sama loxo la jaar, mu nekk bokk ci sama produit ak ñee Pape Maron sakku xam-xam, sama produit la bokk. Bu ma leen limee dañuy juum. Bëggoon bu ma demee tey ba def lii, ñoom ñu représenté wu. Kii sama xarit la, Lil Capo, jeune espoir la, rapport la. Képp kuy doomu Ngoy tey boo dee Lil Capo, ku ko xamul amul, xanaa nga ñàkk koo gis. Te en tout cas am na ñu bari jub boo xam ne tey bu leen romboon duñ ko respecté, duñ ko xam. Ngoy amul ressource bu mu amul. Mais li ma ko bëgg a waxee rek, yal nañ ma ñi ñuy jégal ci kaddu gi, dafa am ñoo xam ne respecté ñu de trop, te nit ki boo ko bëggee respecté da nga koy def comme sa bopp. Loolu mooy suñu problème ñun. Mais tey ñun doomu Ngoy amul lan la nga xam ne amuñ ko, amul loo man lu manqué Ngoy amu fa, lu ne mën na faa génn.
Gis nañu initiative bi mu nekk initiative bu rafet. Léegi mën nañoo xaar tey nga ñëwaat fii ci Dakar, nga bañ koo yemal fi nga xam ne moom mooy sa dëkk kese. Mën nañ laa xaar fi Dakar, wala ñu xaar la Mbour, wala ñu xaar la Kaolack, wala ñu xaar la feneen, ndax duñ ko décentraliser?
Waaw, Ami Collé, maa ngi lay félicité bu baax, ndax daaw bi corona bi amee, man génnoon naa pour war a dem Banjul, presque amoon naa fa journée. Bi ñu demee ba mu am ay presque 10 jours bi may dem ba déclencher pour war a organiser Banjul, boobu la saison fii ubbi waat. Boo fekk ma organiser woon benn lam, presque lam ji am na un an et quelque. Ba lam boobu ma koy ñaanal le roi de la forêt Ibou Kane, yal na ko Yàlla génne fa mu nekk. Moo nekkoon grand combat bi digganteem ak Boy Bawol. Combat boobu ba léegi bëreewuñ ko. Mais jamono jooju dama de fas yéene woon décentraliser pour jusqu'à fii may ay yow, bu ma paree fi ma juddoo, incha Allah Dakar laa jëm si bu soobee Yàlla, waaw.
Waaw, léegi man am question bu ma lay laaj, ndax làmb ji léger ak lourd la? Lourd bi ñaata kilo mooy ñëw?
Trois catégories la.
Trois kilos la.
Mi dafay am léger, mi lourd, lourd. Trois catégories lay doon.
Lourd bi ñaata kilo lay doon?
Non, amul par kilo. Non, non, amul par pesage. Noonu rek la, comme ni ñuy defee nii rek, noonu lañ koy defee.
Poids lourd bi loo ci teg?
Poids lourd bi trois nag la. Léger bi mu ngi nag ñaari nag.
Raw gàddu bi muy nekk 40 000, 30 000, waaw.
Poids lourd yi. Nga bu ñu nuyoo pare, poids lourd yi. Maanaam ki ko jël, lu muy am, ndax day ànd ak transport wala day am nag kese kese?
Non, day ànd ak transport, ndaxte nag doo ko jox nit to amul transport.
Vainqueur mooy am ñaari nag kon.
Vainqueur bi mooy am ñaari nag.
Vaincu am benn.
Ba vaincu bi am benn.
Est-ce que vaincu bi dina am paas?
Ñoom ñëpp, ku ci dul am paas amul. Bu soobee Yàlla, ñoom ñëppay am paas bu soobee suñu borom, bu ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Pare mbër ñëw compétir ba pare dañuy.
Même demi finale yi sax dañuy am, demi finale yi sax dañuy lekk bu soobee Yàlla.
Seen nuyu naa la, nuyu mbokk internet yëpp. Man sama question mooy pourquoi initiative bi nga jël tuddee woo ko ñeneen, nga tuddee ko saltige Waagaan Seen bu Jaxaaw ak beneen kii bi? Lu tax nga jël initiative bi tuddee leen ko?
Dañu Dañu nekk ay jeunes comme man, te askan bi moo leen fi tax a toog.
Seen diggante boobu lan la?
Te man bu may jël référence, du ma ko jël ci mag, dama koy jël ci la nouvelle génération pour ñu mën a ànd. Te nouvelle génération bi ñooy doon ay mag ëllëg, ñu war leen a sooraale bu baax. Ndaxte ñun fii ñu nekk nii tey, bu ma génnoon fii tey, kenn nawloowu ma presque, ndaxte bu ma wax ku ma waxul li may liggéey xamoo ko. Te man maa ngi yeneen métier, mais sport man maa ko bëggal sama bopp. Ñii volonté des jeunes tey, bu mariage amoon seen groupe, nga dem seen groupe, nga fekkee seen programme yo cérémonie, jar na lu ne. Groupe boo xam ne day dem financer lu mat 200 000, yëkkati ki jox ko ki nga xam ne day xew, dindiwaat boole ci bokk def ay asso. Te groupe bi boo ko xoolee muy 200 et quelques personnes, développement économie foofu la yem. Nga dem ci Waagaan, Waagaan ku ko xamul ci monde bi amul, wala nga dégg turam amul. Kooku maag moom Yàlla moo ko def. Tey bu ma demoon këram, da nga yaakaar ci biir kër ga laa juddoo. Famille am tey amul ka ca gën a tuuti ba ka ca gën a mag, ku ma ca xamul amul. Loolu maag moom suñu boroom a ko def. May wax nag di interpeller le gouvernement, surtout le gouvernement, mu gëstu ndaw ñi. Du diplôme kese mooy liggéey. Am na ñoo xam ne ñu ngi ak seen expérience, war a liggéey, liggéeyuñu. Nañ leen gëstu. Man tey bu may jël samay volonté di def lii, dama soxlawuma tey dara état, mais dama soxla pour état bi xool la jeunesse, jàkkaarloo ak la jeunesse, ndaxte jeunesse yi tey ëllëg ñooy yori réew mi. Gon nañ leen gëstuwaat bu baax a baax a baax a baax.
Waaw Sène, ñu ngi lay ziar. Ok, di ziar gars yi fi nekk yëpp itam. Ok, benn laaj rek laa amoon quoi pour jëm ci sa journée bi, ci autorité yi nga xam ne ñu ngi Ngoy, ndax dox nga sa diggante ak ñoom itam, ndax yëg nañu sa journée bi ngay def foofu, ndax da nga di xele tey kenn mënul wax tey làmb li nga wax sànq Ngoy te waxoo Sène, ndax seen ñi nekk foofu yëpp di tëgg yam yaa leen jiite. Ndax yow dox nga ci seen say tànk, seen diggante ak ñoom, ba ñoom ñu mën a war a ñëw jàpp ci journée bi?
Merci Ngoy TV. Loolu moom de di loo xam ne du ñu naan guléet. Bépp autorité bu nekk Ngoy koo xam ne yoru sama contact te wala waxuma ak yow nekkul. Man awma sens interdit ci kenn ci ñoom, amul. D'ici peu de temps, fii ak 2 jours, di nga gis yeneen publicité yi dina bu ñu génnee, di nga xam li ma la wax. Vidéo yi yu bëri après d'ici 2 jours la ñuy pare. Man Ngoy gi ma juddoo, ñaanuma Yàlla am fa benn xaar ma Yàlla ak kenn. Man dama bëgg le développement laa soxla ci biir Ngoy. Lépp lu may def Ngoy tey, Ngoy avancé moo tax ma jóg, mais jóguma pour xaj xaj yi xaj ak seen. Non, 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 non. Tey CNG bi la ma fa jiite ak président promoteur ya ma fa doon depuis ba ma nekkee Ngoy Bambey, booba benn licence moo amoon en 2006. Boobu maa ngi doon daggee licence Diourbel, maa ngi ko doon daggee 5000 francs. Tey licence mu ngi nekk ay ñaata millions, kenn mënu koo wax. Depuis ba ma fa nekkee tamit boobu ba léegi, li jaar ci samay licence samay loxo, am nañu 27 promoteurs yoo xam ne biir Ngoy la ñuy juddoo. Te ba ma fay nekk, man kese maa fa nekkoon. Bu ma sañoon ñëpp ñëw, ndaxte nee na liggéey booy liggéey te amul wuj, booba liggéey neexul. Man li ma nekk dama cee fier, te toujours damay continuer nekk le battant, nekk l'ambassadeur de la jeunesse de Ngoy jusqu'au bout.
Ok, Cheikh Tidiane Ba, Sen Delta TV.
Voilà, man, voilà, li ma nekk di la laaj mooy que ne ndax bii mooy sa première édition, voilà, bii mooy sa première édition bi nga nekk di tëgg, voilà, lutte sans frappe, voilà. Ak sama deuxième question mooy que ne ndax si lutte sans frappe, waaw, voilà, ndax si lutte sans frappe dong nga war a yem wala?
Non, ndaxte man damay def lutte simple, damay def lutte avec frappe. Li ci ëpp sax lutte avec frappe laa gën a dominer. Ba l'année dernière, yaakaar naa diggante Pakala Junior bu Kaolack ak Bébé Daaru, boobu man maa ko organisé woon. Karbala usine technique, man maa ko organisé woon. Maa organisé woon tamit Assassin ak Albouri bu Sessène, Jotom ak l'enfant noir bu Mboyeen. Bëre kii aussi Ali Bala ak Ñagas bëre nañ sama journée. Li nekk ci ay ténor tey ci lutte frappe bi ak lutte simple bi, maa ngi koy wax barki dem, usine technique, non du usine technique, ah, usine doole, sama lam la njëkk a ngemboo.
Usine doole wala Saliou Diomaye Diouf wala?
Saliou Diomaye Diouf, sama lam la njëkk a takke ngem. Am na koo xam ne tey moo nekk maire Missira, Ndiodiom Batil, léegi maire la. Kooku moo njëkk a jël sama drapeau ak, comment on dirait, Langomag bu doon ànd ak gaan. Gon tey lamb du loo xam ne dañ koy jàng, dañ cee béy suñu waar, fas yéene di ko continuer jusqu'au bout. Tey lañ nag gën a takku pour doon li ñu doon.
Man sama dernière question mooy laaj ren, ndax sécurité bi jour ba dina doy?
Incha Allah, bu soobee Yàlla, sécurité bi cette fois-ci la ma amu doon laa am cette fois-ci, ndaxte dama doon organiser, du ma am benn sécurité. May ñaan Yàlla di ko def, mosuma am benn déception. Mais ren jii nag damaa gën a kontaan, ndaxte li ma mos da am laa am. Ndaxte barki dem rek laa mujjee avec le commandant ak le président CDG bi. Vraiment ba ma fay jógee, la ma fa am mosuma ko am. Ma kontaan ci moom tamit, le président de la gendarmerie, ma koy gërëm bu baax, di ko sant, di sant le président CDG maître Moussa Ndiaye ak le maire Elifal Dongoy ak sous-préfet ak adjoint Ngom. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di kontaan ci ñoom saa su ne aussi.
Waaw, léegi man bëggoon naa xam làmb ji fan lay daw boobaa, jour boobu ku ko bëgg a seetaan foo koy seetaan?
Man Bakak TV da koy def direct, Adams TV da koy def direct, Ngoy TV aussi da koy def direct. Bu soobee suñu borom, fu waay mën a nekk rek mën nga koo seetaan.
Est-ce que invité nga site yëpp itam?
Man bàyyuma kenn, ndax samay mbokk lañ. Maa ngi seen biir, dama di promoteur, mais déjà maa ngi seen biir. Kon mënumaa gën ci yéen. Lépp li leen métti mu nekk ci lam ji, man dama koy gis di ko xam. Mënoon naa maa ñàkk génn dag sama carte presse di ànd ak yéen, mais xam nga li tax ma def ko? Damaa bëgg a découvrir boo xam ne yéen li ngeen di dund lan la, moo tax ma dugg seen biir. Mais bu ko defu doon, mënoon na maa yem ci sama métier promoteur, mais damaa dugg ci yéen pour découvrir qu'est-ce qui est votre problème. Loolu laa bëgg a xam. Te déjà maa ngi subir les conséquences dans tous les domaines. Maa ngi ci muy le facteur de développement de la lutte, couverture universelle, journaliste, yépp maa ngi ci biir. Te métier boobu amul benn bu ma ciy arrêté, ndaxte xale laa, damay jàng, je suis en mission. Bés bu ma paree yi ñi xam ne pare naa, mais pareeguma pour le moment.
Mooy ñëw ci cadre billet yi, ndax jour boobu billet yi dina yomb wala déet? Ndax bu ñu nee làmb surtout ci billet yi.
Non, billet yi moom, billet moom wax dëgg xéwal la, 1000 francs la. Bi yëpp 1000 francs la. Man moom sama mbir, ku ma xam xam ne man côté boobu man awma ci kiñaan ak kenn. Mbirum xaalis du ma boole benn mbindeef. Waaw, côté boobu moom, waaw.
Voilà, man sama deuxième question may laaj mooy que ne xoolal, voilà, yow en tant que promoteur, mbaa doo dem ba ci biir lépp yokk rek ngay def, voilà.
Ay sambala.
Non, rek ngay def comme ni ko yenn promoteur di defee léegi, dinaan site internet du dugg bu nekkul télé.
Non, ndax loolu mënuma ko bañ, ndax site internet naa yore boobu.
Non, Gis nañ fi ñu yor site internet te bëgguñu ay site internet.
Non, man bokkuma ci ñooñu. Déggoo li ma la wax? Man mission bi ma tax a jóg, dama découvrir boo yéen bëgg a xam seen conséquence li ngeen di dund, moo tax ma dugg ci yéen. Mais mënoon na maa ñàkk a dugg ci yéen, mais damaa ñëw pour jàng si boo xam, découvrir bu baax, xam li conséquences yi ngeen di dund ci terrain bi. Looloo ma tax a dugg ci seen biir.
Mais est-ce que amul?
Voilà Assane, am na question bu ma la war a poser, muy yow cinq nag nga teg ak 50 000. Ma bëgg la poser, yow, est-ce que xam nga lamb bu baax? Parce que li tax ma lay laaj ndax est-ce que xam nga lamb bu baax.
Bien sûr.
Billet bi nga teg ak li nga teg, est-ce que yaa ngi koy xalaat? Juróomi nag nga wax, te nag su ma juumul, instant bii ñu toll nii, beneen nag boo xam ne mën naa ko yëkkati sama loxo, man Mbaye, mën naa ne nag boobu noonu bu 100 000 bi day teg, mais 100 000 mënul mooy fii ci Sénégal, région bi yëpp. Man jaaykat nag la man, kon li ma lay wax xam naa ko. Li ma lay peese xam naa ko. Waaye nga xool ñaata personne nga war a daggal billet benn nag génn, ak nga xool kase ba nga teg, xoolaatal sa kase bu baax. Merci, loolu laa bëggoon.
Waaw, loolu avant koy wax, sama tactique de jeu avant may dugg, calculer naa ko bu yàgg, ndaxte lambo moom da nga koy jàng. Li nga xam ne da nga cee def nekk ay at, da nga koy calculer boo xam sa budget fan lay toll, nga valo évaluer ko, doog a déclarer. Mais du ma xëy tey rek évaluer wu ma sama budget ñëw dugg ci. Non, man du ma def loolu. Lépp lu may def rek, xaar xalaat naa tey ëllëg lu ma ciy xaar. Jërëjëf. Sama grand frère nga, sama mag la, sama lépp la, ñoo bokk ndey ak baay. Conséquences yu may subir ci làmb xam na ko. Waaw, kon du lay suñu wax, xam na bu baax li tax mu posé foofu question. Ma la ci remercier bu baax aussi. Jërëjëf.
Ok, kii bi.
Le représentant du parrain.
Seen balaa nga ñëw représentant parrain bi, est-ce que am nga sponsor yoo xamante ni ñoom nga ñoo war a àndal ñu gunge si bis bi nga jëm?
Non, pour le moment amaguma benn sponsor.
Mais
Waaw, mais aussi maa ngi leen di lancer un appel, ñoom ñëpp, ku ci nga xam ne soxla na sponsorisé ñu rek, ñun tamit taxalal talal nañ loxo di la xaar. Ubbil nañ buntu ñëpp, bàyyiwuñu kenn aussi. Waaw, jërëjëf. Représentant du parrain.
Mbaronga Production.
Mbaronga.
Man maa tëj Adrien Senghor dimanche passé, Mbaronga Production.
Bara Production.
Waaw.
Bu baax.
Waaw, Maam Thierno, mën nga ne Maam Thierno Mbaronga.
Maam Thierno Birahim.
Maam Thierno, ñu ngi lay nuyu bu baax. Di la baal ak di la sa wàccuwaay. Seen jël bis bu am solo, duppee ko saltige bu mag bi di Waagaan Seen, nga teewal fi ki nga xamante ni mooy Waagaan. Ban satisfaction ngeen si am?
Waa, bu ma nee salaamaaleykum, maa ngi nuyu àdduna, di nuyu suñu mbokku jullit yi, di nuyu suñu mbokku catholique yi, di nuyu suñu jëwrin yi, di nuyu waa famille Mouride, di nuyu waa famille Tidiane, Laayeen, di dellusiwaat aussi di leen ñuy yéen aussi, yéen ñi yor site yi, ñuy jare jaajëfal ngeen seen liggéey. Ma koy gis aussi nekk yéen ci terrain bi, mu rafet trop. Xëy na nag du ngeen may ràññee, mais ku képp ku ci yor micro rek, ba ci Boucar mi nekkoon Lutte TV, defe naa njëkk koo ibbi, fekk nga ma ci événement, parce que defe naa 92 ba tey maa ngi ci événement lamb fii. Lu fi xew rek xam naa ko, lu fi lamb tamit xew na xam naa ko. Di la naan aussi seen nekk sama rak, ñu dund lu bëri, liggéey lu bëri, mag magam aussi. Defe naa kon dañ naan famille bi la, dama bokk ci làmb ji. Du événement seen, sama événement la, parce que dama ne événement bi li ñu boole mooy événement bi lu ma mën a def ba mu réussir rek, maa ngi ciy xalaat ak seen, maa ngi koy waxtaan ak moom. Donc nag bu ñëwee kon ba mu def Waagaan saltige invité tey, def ko parrain, Waagaan di sama rak, ñu yor aussi fans club, daanaka ku mel ni Mama Diène, ku mel ni man, ku mel ni Iba Sarr, ñu jiite ko. Donc dañ naan kon fans club Waagaan Seen ñoom moom bés boobu nekkul bésu keneen. Waagaan aussi mën naa ne peut-être papaam dénk ma ko, waajuram aussi dénk ma ko, muy xale di ndaw. Li may wax saa su ne rek, léegi dama leen naan Waagaan, ku toogut ak moom mënoo xam li ne ci moom, mais xam nga âge de 12 ans Nga toll ko nekk sëriñ ak situation fi mu dëkk, nga xam ne nekkul koo xamante ne li muy def da koy làmbatu. Yàllaa ko dimbalee tamit ak ngërëmal waajuram. Mais ku dem ba Ndofane toog ak Waagaan, ah man de fu ne dugg naa fa te ci àdduna, te façon sëriñ bu ne toog naa ak moom. Mais xëy na moom dañ koy nangul li ko Yàlla jagleel. Buñ demee aussi ba seen Yàlla boole la ñoom ñaar, nekkul hasard. Seen am yéene aussi yëkkati drapeau jox ko, kon kooku dañ ciy sant Yàlla. Wax na ko sànq, ku may tuddee drapeau séentuwuma ci yow dara, yéene bi rek la am. Seen aussi dañ koy ñaanal ci làmb, parce que man dama naan dama jóge ci sama événement ñëw ci événement am, ma gis aussi lim liggéey ci sama événement. Franchement làmb ji bu demee ba egsi fii, lu may wax aussi dama koy teg fu set rek. Am na site yu bëri, am na fu ma jaar ak ñoom ba ci làmb événement Jax bu ñëwee, parce que kooku man moo ma jàngal làmb. Fu ma wax aussi damay ciy jiital Jax, ku mel ni Doudou Ñaan buñ ñëwoon gis nañ ñi may liggéey ak ñoom. Mais sama événement bi ñu jotee ni ma ci gis mu taxawee ci vraiment site yu bëri gis naa ko aussi taxawañ ci, parce que man aussi Baye Fall laa. Man li ma nekk ci man rek man moom lay dund ak nit ki. Li ma woon aussi ci kàttanu Yàlla bés ba bu soobee Yàlla fu ma mën a jaar ba événement bi mu jar, mbër moo ci mën a xam aussi ba liggéey ak yow ba nga fekk ñu àkk ak man dinaa ko liggéey ak yow. Parce que li may wax bërki démb rek ba ci Mamadi Ndiaye mi Yàlla suturaal mu jël sama événement. Mamadi Ndiaye bi muy nekk fi tout tànk bokk naa ci ñi ko njëkk a tett dugal ko ci Adrien Senghor ci làmb ak ñeneen ba ci ñu mel ne Ngel Jon ak ñeneen ak ñeneen, Yàlla boole ma ak ñoom. Parce que ñun làmb du loo xamante ne tey dañ ko jàng. Man làmb dama ko tarbiyu, làmb dama ko maîtriser, làmb daf ma jaral, làmb dama ci sonn. Parce que tey site bi tey ku ci toog tey wala ngay suivre site bi nga toog gis kii di wax tey da nga naan Baye Fallou promoteur yaa ngi nii. Tey ji mën naa ne tey bu ma woowee waa Ñaaxar danañ xam ne carrément Mame Thierno mii chaque jour da ci dëkk di ñu woo, di woo autorité Ñaaxar yi fu may toll chaque jour aussi, di leen wax ne à tout moment ñu ngi ci làmb, mooy suñu yaakaar, mooy suñu ngëm-ngëm, mooy aussi loo xamante ne dañ ko maîtriser, di leen ci woo saa su ne. Bokk ci njëkke ku mel ni maître Ama Kodou, ku mel ni Bassirou Ngom, directeur SNR, ku mel ni aussi Serigne, ku mel ni Alsane, autorité Ñaaxar yi daal ba ci ñoom Maam Wali, lieutenant bi à tout moment mënu ma wax te waxuma leen. Maa ngi woo autorité Ñaaxar yi nañ génnaat jàppale ma ci làmb, jàppale ñu aussi ñun ñuy yëngu ci làmb. Jóge naa aussi le 27 mars, amaati yaakaar ne tamit bala saison di tëj bëgg naa dugaat Ñaaxar aussi sama dëkk fekk leen fa ci kàttanu Yàlla ci làmb. Làmb ji nag buñ ko waxee waxatuñ ne lu ñuy làmbatu la. Seen ku ko gis aussi ci événement am nga xam ne aussi lim leen wax depuis 2006 ku ci nekk di yëngu ci làmb xam nga ne kon du ay caaxaan. Li muy def maîtriser na ko, gëm na ko, te incha Allah ci kàttanu Yàlla luñ ci mën di def ci événement ba mu réussir ñun danañ ko jéem te danañ ko def incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf.
Faye. Ablaye Faye.
Ablaye Faye.
Ablaye Faye, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Yaakaar naa ne yaa fi teewal ñi nga xamante mooy volonté des jeunes. Ki nga xam ne mooy seen jël bis bu am solo, comme ni nga ko waxee, mën na ko tuddee boromi alal yi wala boromi daraja. Mu xool taxawaay bi ngeen xam ne moom ngeen am fee sa Ngoy, gëm-gëm ngeen am fi nga xam ne mooy sa Ngoy, mu tuddee leen drapeau bi en tant que ay jeunes. Noonu leen waajalee bis bi?
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna. Maa ngi leen di nuyu ku nekk ak turam ak santam, di leen baalu ak di leen baal ak di leen ñaanal jàmm ak salaam. Di am mbégte bu baax a baax ci seen production, parce que vraiment lii moom lu am solo la, parce que suñu grand la, suñu lépp la. Jël bés bi teg ko ci suñu loxo, muy groupe volontaire des jeunes. Ñu am ci mbégte bu baax a baax, vraiment di ko remercier aussi, parce que nekkul ne xaalis moo tax muy tuddee ñu bés bi. Moom dafa bëgg jeune waa jeunesse, jeunesse la bëgg, parce que jeunesse mooy yor réew mi ëllëg. Kon nag ñoo ngi am ci loolu mbégte bu baax a baax rek, ci am ci kontaante bu baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm.
Waaw, ñu gis ni muy parce que yaakaar naa ne loolu fréquent la ko ñu toll nii si
Waaw, pare nañu pour accompagner ko ci lépp. Pare nañu pour accompagner ko ci lépp loo xam ne. Waaw, pare nañu pour accompagner ko ci lépp loo xam ne mu ngi ci rek, ñoo ngi ci ginnaawam quoi, parce que Ñun ñëpp ay jeunes lañu. Moom suñu grand la quoi. Comme moom nag ci li mu nekk rek ñoo ngi ci ginnaawam, waaw.
Gis nañ ni tamit lutte simple bi, yaakaar naa ne am na loo xam ne fréquent wu ci, bariwul ci ñu ko siy gis muy violence. En tant que jeune, ban message ngay lancé sa morom jeunesse nga xam ñoo waroon ñëw si bis bi?
Waaw, di lancer jeunes yi rek ñoo ñu ñëw ci jàmm rek, fair play quoi. Xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay quoi. Dañoo war a jàppalante suñu biir. Xam ne dañoo war a ñëw pour defar quoi, waaye waru ñoo ñëw pour yàq, waaw.
Bâtiment ñu gën a jege si.
Bâtiment jege si.
Waaw.
Ok, c'est bon.
Bâtiment, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay. Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna. Nuyu naa ñëpp. Way rawantina fu ma juddoo, Mooneem fa laa juddoo, yaru foofu. Ak Ñaaxar yëpp maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Ba Fatick bàyyi ma fenn.
En tant que lutteur, ki nga xam ne mooy Sène tëgg bis bu am solo, troisième ak quatrième jour lan nañ ko Korité gi, teg ko bis bu am solo. En tant que lutteur, yow nga bàyyi sa lépp teew ci nga xamante ni mooy point de presse, ban affinité nga am yaa ngi Sène?
Non, loolu mënuma koo ñàkk a def fois. Sène làmbum laa njëkk a jël. Woy, muy saaku ceeb. Mu yóbbu ma ba suñ dëkk. Waaw, néegu papam laa doon ngemboo. Mosuma ngemboo boobu dem ñàkk. Bu ma demee dama koy jël. Oui, loolu moo tax mënuma ñàkk a ñëw si bés bi. Lii mu def moom dama si kontaan bu baax daal. Oui.
Ban message ngay lancé sa mbokku mbër yi?
Sama mbokku mbër yi ñoom ñëpp maa ngi leen di woo si bés boobu. Waaw, xam ne cinq nag moom du caaxaan. Ndax suñ côté googu moom cinq nag moom yombul foofu. Waaw, moom mu jël risque tegu ko. Maa ngi kontaan si moom bu baax a baax.
Bâtiment day wàcc bu jour ba wala day ñëw pour seetaan?
Non, man du may jéggi-jéggi bëre ji. Buñ ma ne demal rek ma dem.
Non, non, bâtiment yaa organisé, da ngay wàcc si. Ndax gis nañ fi un grand champion keroog bi ñu koy sargal, dañ kaa sargal mu final jël ko muy Mamady Ndiaye. Est-ce que yow tamit nga tëgg da ngay wàcc compétir si wala?
Oui, xam nga ne làmb moom toll nañ foo xam ne nekkatul question da ngay jékki-jékki rek dem. Oui, dañuy xaar bu ñu demal ñu dem, bu ñu toogal ñun tam ñu toog.
Di nga ñëw de.
Mais man dafa am benn question bu ma lay laaj.
Ah.
Dafa am benn question bu ma lay laaj.
Waaw.
Si taille bi nga yor, lan moo tax ngay bëri poids léger, doo bëri poids lourd? Say morom rek fa nekk ci lourd.
Li liggéey moo ma ko may de, du question mag.
Non, say morom ñooy bëri lourd.
Man damay bëre luur.
Ah, mais dama gis làmb ji yëpp lese ngay bëri.
Ah, ñaari luur jël naa ko ren.
Waaw.
Oui.
Ren lu lay xaar si lese bi wala si lourd bi la lay xaar?
Non, man daal maa ngi nii.
Non, da lay laaj rek ndax si lourd bi la lay xaar wala si lese bi?
Na ma xaar daal.
Waaw.
Oui.
Ok, kon merci.
Lil, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di fay. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo teew fii nii. Di teg nuyoo bi ci loxol promoteur monsieur Sène. Waaw, man maa ngi tudd Lil Copa, artiste rappeur, en même temps activiste, en même temps may coordonnateur Ngoy ma commune, di benn mouvement boo xam ne lutte contre l'injustice la, bu regroupé 54 villages yi nekk ci commune bi yëpp. Ñëw nag ci suñu bés bi, di rafetlu suñu teewaay, en même temps maa ngi nuyu ñëpp.
Sa teewaay fii, ndax yaakaar naa ne comme ni nga ko waxee, Lil Capo nekk koo xamante ni yaakaar nga xam si beneen fàll muy rap, mu bàyyi tey loolu nga xamante ni moo di métier, moo di li nga xam ne moom la ñu xam ne teg ko fee, ñëw li nga xamante ni accompagner Sène ci li nga xamante ni mooy sport boo xamante ni suñu tradition la muy làmb. Bis bi moo la toll wala doomu nekk li nga nekk doomi Ngoy moo war a teewaay boobu, wala dafa am leneen loo xamante ni da nga am indi ñëw pour apporter ko si bis bi pour mu taaral bis bi?
Mën nañ ni lépp sax, mais si gàttal, Sène da di suñu fierté, ndax li ñuy ñaan Yàlla mooy fi nga xam ne foofu la ñu séntu promoteur yu mag yi, ñoom Gaston Mbengue, Luc Nicolaï, ñëpp, moom mu dem ba raw leen. Ndax ñun amuñu leen lu dul Ngoy. Bu ñu gisee benn zone boo xam ne dafay jóg pour jàppale jeunesse bi, loolu suñu fierté lay doon. Loolu en même temps ñu tam suñu ndam lay doon. Ci biir loolu ñuy profité di lancer appel autorité yi yëpp. Kii ku jar a jàppale la, ndax boo ko jàppale rek mooy jàppale nga jeunesse bi.
Boo ko bàyyiwee itam, en même temps mooy bàyyi nga jeunesse bi, ndax yombul. Ku nekk gis na dëkk bi fu mu toll, mais muy jël ñaqam en même temps bëgg koo partager ak jeunesse bi. Kon loolu nekkul loo xam ne lu yomb la. Lu ñu mel nii, président de la République daf leen a war a jàppale, ndax jàppale wu leen pour ñoom rek, mais kii nii loo ko jox, boo ko joxee juróom, na la leer ne dina ci teg yeneen pour jàppale ñeneen ay yeneen zone. Kon loolu noonu bokk na ci li nga xam ne moom moo ñu fi indi. En même temps itam mu nekk loo xam ne it suñu ndam la, en même temps itam mu nekk loo xam ne it làmb suñu côté benn daf faa xawoon a tumuranke. Kon moom it bu ñëwaatee bëgg koo yóbbu ci yeneen niveau, kon loolu noonu suñu mbégte la, en même temps suñu contentement la quoi.
Waaw, mu am loo xamante ne Da koo mbébét foofu sa Ngoy, yow ngay coordonnateur bi, muy couverture maladie universelle.
May ma tuuti ma wala dafa am émission.
Ndax gis nañ ni dëkk bi métti na métti boo xamante ni nii, yaakaar naa ne koom-koom bi demeetul noonu fépp la. Ba pare nit ki moom yaakaar naa mën a feebar, feebar suñu borom ko ci am, waaye mën a faju moo ko daal. Moom indi mu bëgg a indi foofu nga xam ne mooy couverture maladie universelle. En tant que coordonnateur nekk foofu nga xam ne yaa regroupé, coordonnateur bi nga xam ne moo regroupé 54 villages, n'est-ce pas nga wax, ban satisfaction am ak nan nga ko gisee ja kii boobu, initiative boobu?
Mooy li ma la wax sànq nii rek, da di loo xam ne maanaam mbégte la ci ñun ñëpp. Moo tax ma lancé sànq appel ne kii dañ ko war a jàppale, ndax bu yemoon ci làmb ji rek doy na, mais yemul ci làmb ji. Mu ngi teg na ci couverture universelle, ma kii couverture universelle, maanaam pour en même temps dimbali ñi nga xam ne dañoo xaw a tawat, en même temps jàppale askan wi. Kon nag loolu noonu ñu ngi ciy woo ñëpp, en commençant par man mii ak ñëpp ñi nga xam ne ay doomu Ngoy lañu, pas sax doomu Ngoy, mais département Bambey, région Diourbel, Sénégal, ñëpp ñëpp dañu war a ànd ak moom jàppale ko ci li nga xam ne moom lay yëngu. Ndax bu ñu ko jàppalee rek jàppale wuñ ko, mais ñu ngi jàppale ñi nga xam ne ñooy askan wi, en même temps ñooy doomu mooy doomu Ngoy. Te lii nii ñu ngi ñaan mu bañ a yem fii nii, mu dem ba wër Sénégal gépp, te Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
En tant que coordinateur, est-ce que am nga ñenn ñi nga xam ne comme pour ñoo xam ne jege nañ nga xam ne ministre de la santé nekk foofu ca Ngoy, est-ce que am na démarche yoo mën a def, yoo si mën a def pour yaakaar naa ne apporter soutien ci côté boobu?
Foofu xam naa incha Allah nañ jéem suñu kemtulaay kattan, lépp loo xam ne mën nañ ko ci rek, incha Allah ñun dañ ko jéem, ndax lii defalu ko boppam, mais askanu Ngoy la koy defal, incha Allah.
Aca Sène, looy tàggatoo mbokku internet yi lay seetaan?
Waaw, may nuyuwaat rek doomu Ngoy, di nuyu Sénégal entier, bàyyiwuma kenn, di lancer un appel à tout le monde, ñëpp ñëw jàppale ñu ci bés bi. Xam ne bés bi du bésu seen, seen bés la. Dañ ma ko tudde waaye moomu ko, dama ko jël cërale ko doomu Ngoy yëpp, ñëpp doomu fépp fu doomu Ngoy nekk rek cërale naa leen bés bi. Am na ñoo xam ne mënumaa ñàkk a tudd seen tur, ndaxte nee na Olof Njaay nee na peccub liir bu neexee yaay jaa jàpp ca mbagg ya. Muy sama benn baay boo xam ne boobu awma benn carte d'identité, moo ji autorisation bi ma njëkk a am, moom moo dem Ngoy def ko ci turam, ma mënoon cee organiser mbapat bi ma njëkk a organiser, muy Baye Sada Gueye. Maa ngi koy ñaanal, yal na la ko Yàlla defal jàmm, yal na ko Yàlla defal xéwal, yokk wéram ba heure bii déwén bu ñu koy préparé ñu wutal ko billet Makka. Moom rek laay ñaan Yàlla, te saa su ma ne moom laa koy ñaanal. Di ñaanal sama nijaay tonton Ablaye Maron, di nuyu waa Bakak ak yépp. Xëy na dafa am ñoo xam ne mënuma leen a ñàkk a tudd seen tur, mais mënuma lim ñëpp. Le professeur monsieur Guèye, le professeur Ngom, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn. Muy monsieur Guèye, un ami d'enfance, professeur, maa ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm. Moom tamit fu mu nekk yàlla na ko Yàlla defal wér. Oto ba muy yor ci kër ci dëkk ba presque mooy ambulance su dëkk ba. Fépp fu waay mën a feebare, heure boo ko woo mu jóg. Te mënoon naa yor otom ne damay jàngale moo tax mu jóg. Même man mi bu ma demee dëkk ba day jël oto bi seen foo soxla. Mosuma dem dëkk ba dem di paas di dem fenn, mosuma bouger dem fenn. Damay dem war a dem fenn sax di ko tooñ, mu ñëw taxaw otom taalal ñu dem. Maa ngi ko ñaanal wér ak wérle. Di ci bokk a yokkaat tamit am décoration yu ma fa war a def, muy Baye Sada Gueye moomu dama ko war a décorer, Maam Thierno Birame dama koy décorer.
Bâtiment aussi dañ ko cay décorer, incha Allah, bu soobee Yàlla dama ko ciy décorer ak ñeneen. Am na décoration de surprise yu bari yu ñu war a def, mais yéen yëpp mënuñ koo wax fii, mais dafa am ñoo xam ne mënuñ koo ñàkk a tudd. Waaw, may lancé doomu Bakakag yëpp nag, fu waay mën a nekk, juddoo Bakakag wala nga yaroo fa, muy xele muy mag, maa ngi lay interpeller directement, surtout la jeunesse ak l'ASC Benno de Bakakag bi nga xam ne maay seen président. Maa ngi leen di woo ñoom ñëpp, jël ASC bi nag nen drapeau bu ndaw bi nga xam ne mooy mili luur bi, ñoom laa ko jagleel. Waa ASC Benno Bakakag ñoom laa ko jagleel. Jël teranga jépp nag nar koo jox seen jot, teg seen loxo, mu ànd ak ñoom, ànd ak ñi nga xam ne ñoo ñëw ci jour ba ci ay làmb ji, incha Allah, bu soobee Yàlla. Jërëjëf, ma leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen gërëm, di leen remercier yéen timit. Aw ma seen fay, Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fay, ndaxte ñoo bokk terrain bi. Mënoon naa leen a woo ngeen bañ a dikki, mais tey defu leen ko, da ngeen a bàyyi lépp ñëw assister ma, bokk ak man li nga xam ne moom laay woote, fas yéene feddale koro bi, coloré bi, bëgg a ànd ak man. Ndaxte am na ñoo xam ne fii ñu bëri avant ñu déclencher ñoo ma njëkk a wax ne seen wooteel conférence de presse, ku mel ni Idi, Matou, Ami Collé, yéen ñëpp, Cheikh Babacar, bu ma limee damay juum. Ñoo ma njëkk a exigé ne ma seen wooteel conférence de presse ñu fekk si la. Te bu leen neexoon tamit mënoon nañ ko ñàkk a def, ndaxte tey ñii ku leen yëkkati xaalis nga leen di jox, mais bu doon xaalis donc du ñu ñëw fii. Dañoo ànd ak man te Yàlla tax. Am na ñoo xam ne ñu bari ñoo xam ne ñoom ay ndaw ñu ngi bëgg a ñëw te ñëwuñu. Ma leen di remercier yéen ñëpp. Ngoye TV bàyyiwuma kenn, sama xarit foo bàyyil sànni xeer yi nag, xeer yi ngay bàyyi di ma sànni chaque jour. Atia, merci beaucoup.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Ku ci nekk rek wàccuwaay bala Yàlla wàccee, ñoo ngi la fay teg ca na mu war. Ginnaaw si loolu le, dañu leen di fas yéene xamle ak ku Yàlla may ci li muy yëngu, koo xamante ni bii dañu naan rek wedd gis bokk ci, ñu gën koo xam ci Malick Ba borom àll bi. Waaye tamit moom Malick Ba borom àll bi, ku Yàlla may xarañteef la ci li muy yëngu, di ci jëflanteeg doomu aadama yi, di ci dimbalante ak ñoom lu jëm ci wàllum càngat, wala sax jigéen ju taxaw koo xamante ni bi dafa bëgg am doom, wala koo xamante ni bi ak juboo la bëgg ci digganteem ak borom këram, wala koo xamante ni bi yëg na ci yaramam loo xamante ni bi bokku ci. Malick Ba borom àll bi dina ci jëflanteeg moom, te nag weddi gis bokku ci. Wala sax koo xamante ni bi muslaay moo ko yëkkati, ndax ku ne xam na ni làmmiñ ak bët lu am la. Nga nekk sa bërëbu liggéeyukaay, la ngay yëngatu nga bëgg mu jëm kanam, wala sax nga nekk sa bërëbu liggéeyukaay, ku ne xam na ne pexem noonu dafa yaatu, nga bëgg pexem noonu du la fa mënal dara. Malick Ba borom àll bi bu jëflanteeg yow, incha Allah da nga gis ni xam-xam rekk woo. Yow mi nga xamante ni bii da ngaa yëg ni say mbir dafa kale, soo ñëwee ci Sëriñ Malick Ba borom àll bi le, incha Allah dina ko dekale. Dangaa nekk di jàng, tollu ci jamonoy examen, Sëriñ Malick Ba mi ngi ciy dimbalanteeg ñu baree bari ñoo xamante ni bii kat xawma lu ñuy réccu de, waaye du ñàkk jëflanteeg kile di borom àll bi le. Waaye tamit xam-xamu borom àll bii di Malick Ba làmbe na ba ci sport bi, bépp équipe bu bëgg a gën di jëm kanam ci ay victoire yu muy amee wala ay trophée yu muy gañe, wala sax nga nekk joueur naam, waaye nag li ngay rêve ëllëg mooy nga signé pro, fi ñuy dégg grand joueur yi ñu la fay dégg. Borom àll bi le Sëriñ Malick Ba mu ngi ciy dimbalante ak ñoo xamante ni bi li ñuy réccu mooy li ñu yéex a xamante ak borom àll bi le, ndax kër Sëriñ Malick Ba ku jëflante ak moom xam ni jëflante ak ndaanaan, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni bi boo jokkoo ak moom nga waxtaan ci ak moom dina la ko defaral comme ni nga ko bëggee. Ndax boo déggee sëñ Malick Ba borom àll bi, xam nañu ni àll li mu ëmb bari na, kon xam-xamu borom àll bi le di sëñ Malick Ba li mu ëmb bari na. Kon ku bëgg ci yii wala bokk yeneen yu dul yii, nga woote ci bile numéro 78 446 69 33, 78 446 69 33. Kon nag wa billahi tawfiq, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.